Alhamdulillahi taala ala ihsaanihi, wa shukru lahu subhanahu ala tawfiqihi wa imtinaanihi. Wa nashhadu an la ilaha illa allahu wahdahu la sharika lahu, wa nashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasulullah, sallallahu wa sallam wa baraka alayhi wa salli allahumma ala alihi. Bokk yi, gannaaw bu nu sante sunu Boroom, julli ci yonentam ba Sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla na nu Yàlla boole jéggal. Tomb bi ñuy fàttalante dañu koy tibbe ci njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mii ñu nekk ci weeram, muy njàngale moo xam ne mu yomba dégg la, mu jege nit la, ndax dafa jël benn ci cër yi nga xam ne kenn ci ñun mi ngi ànd ak moom guddeeg bëccëg, fu mu dugg mu dugg fa ak moom, mu wan ñu ca nu ñuy def ak moom ba bu ëllëgee si biir ñu sant Yàlla cant gu wér, Yàlla it nañu waaw leen góor. Mooy fi muy wax ci Alxuraan ne radiyallahu anhum wa radu anhu. Cër boobu nag may wax mooy aw làmmiñ. Làmmiñ dañoo defee ne wax rek lay jariñ, waaye am na leneen lu muy liggéey ci nit, loo xam ne ñiy liggéey ci yaramu nit solo sañ ko jox néew na cër bu ko mën a wóotu. Manis naa wuutalal nit lu nekk muy ànd ak moom di dem ci ab cër, wala ñu sàkk ca pexe ba mu des aw làmmiñ. Fa mu nekk la ak la mu fay def. Ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxe bind. Jële nañu ci Abu Hurayrata mu ne radiyallahu anhu, am na bés nit ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fulaanatan, mën naa nekk góor wala jigéen, diw diw, góor a jigéen a ko bokk, di wax, ñuy wax ci diw, ku ñëw di wax ci diw. La tax yonent bi bàyyi ko muy wax, lu baax la doon wax, loo xam ne ku ko dégg war koo mën a roy la ca ëpp. Ndax dafa ñëw ne ko diw day aka mën a julli, aka mën a saraxe, du laal ab lal. Saa bu nit ñi ne baasin Yàlla mu ne fojjat, weeru koor waxaale wuñ ko. Julli gi may wax nag bokkut ak julli yi juróom wala julli ci ajjuma, waaye julli goo xam ne dangaa yarum jàpp rek mu soob la nga jóg di julli. Loolu lañuy tudde julli gu bari. Moom lañ doon yéem ci kooka. Lañ doon yéem ci moom it ci kooram yu bari mooy lu dul weeru koor bi. Weeru koor bi moom waxaale wuñ ko, neexaluñ ci kenn. Ba ñuy yéem julleem yu bari ak kooram yu bari ak saraxeem yu bari, am ca ku ne tonet ne waaye moom day ay dëkkandoom, wax dëgg Yàlla bu ñu ko séenee nag wàññi ko. Ñu ne lu tax? Ñu ne làmmiñam wu ñaaw. Wax dëgg Yàlla ku ko wan gannaaw daal mu teg ci yow dara. Kuy ñëw sax boo xawee sori tuuti, bu xamee ne yow la mën naa wax dara bala nga ñëw. Yonent bi ne jooju jikko de ku ko jikkowoo fi hiya fi naar, fulaanatan fi naar. Ñu dellu si ne ko kii de moom xamuluñ ko julli yu bari, xamuluñ ko woor gu bari, waaye daal bu jullee farata noppi na ca, bu weeru koor ñëwee bu ñu waree noppi na ca, amul gunge, amul gàttandu. Waaye day waxuma la di wax ci dëkkandoom dara, waaye kenn du tudd fi moom ku fi nekkul sax far. Yonent bi ne huwa hiya fil janna, kooku dem na aljanna te faatoogul, kee dem na ca safaan ba te faatoogul bu tuubul. Ñu xool nag làmmiñ lu muy lekke jaamu Yàlla gu toll ne julli yu bare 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 yoo xam ne waa ji da koo coob, da koo soob rek mu di ko def, wala soxna si jigéen ji. Waaye sarax ni mu toll, fu mu toll mi ngi saraxe. Waaye koor ni mu toll, saa bu waree tàmbaliwaat di gàttandu di gunge. Waaye ana nu ko yonent bi àttee ci ne bu tuubul jaar na yoon dem safaan ba? Mooy daa boyal aw làmmiñam lu ko neex wax.
Rawati nag ay dëkkandoom, te bokk yi dëkkandoo yaatu na, yaatu na lool. Bu ñu ko jàppee rek koo bokkal genn kër wala benn koñ wala benn quartier wala benn dëkk, waaye koo bokkal suuf si, kaw suuf sax, moo xam mi ngi dund wala dundul, rawati buy dund nag sa dëkkandoo, da ngeen a xamanteegul, ndax yéen a bokk suuf si, di bokk jaww ji, di bokk li ngeen di noyyi, bokk benn boroom subhanahu wa taala. Moo tax lislaam bu ko ab jullit dee jëfe, du seet la ko ca soob rek mu jël ko, la ko ca soobut mu teg ko ne diw ñoo ma ko yayoo. Moom la Alxuraan di wax ne mbaaru da ngeen di, bu Alxuraan ñëwee, la leen ca neex ngeen jël, la leen ca neex ngeen teg fële. Déedéet. Afa tu'minuuna bi ba'dil kitaab wa takfuruuna bi ba'd? Du noonu. Moo tax jullit bi mooy koo xam ne, jullit dëgg-dëgg bu ñu koy wax, mooy koo xam ne kii luñ ko ne lislaam a ko digal jullit yi, wala moo leen ko tere, moo leen ko digal, mu daal di cay teg tànkam te dutu ko teggi, moo leen ko tere, mu fas yéene bu ca nekkoon yi mu tegg ci tànkam te dutu ko ci teg mukk. Xàmmee li ko amal njariñ ak li ko amalul njariñ. Njariñ nag bu ñu ko dee wax ci ak jaamu Yàlla mooy loo xam ne bu ëllëgee mu mën ca amuk pay. Waaye jullit dëgg-dëgg mooy koo xam ne kii jullit yépp wóolu nañ ko ci ne dara du jóge ci moom di jëm si ñoom ci lu dul noona. Kenn ku ci nekk buñ la yeeyee guddi na la diwalee seet, du la jaral taalab làmp. Loolu la ab jullit di mel. Moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ab jullit dëgg-dëgg mooy koo xam ne jullit yi mucc nañ ci aw làmmiñam la jëkk a tudd, teg ci ay yoxoom. Al muslimu man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Am na ku ñuy wax Muaaz ibnu Jabal radiyallahu anhu, nee na mas naa ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ci ab tukki bu yam rek, soriwut lool ba ëpp. Nee na nag bis ma ne ko, dama bëgg nga wax ma loo xam ne su ma ko defee dem aljanna, te ku dem aljanna wan na gannaaw sawara. Yonent bi ne ko, laaj nga lu rëy rëy rëy, lu yomb la nag ci ku ko Yàlla man loo. Maanaam ki ko Yàlla di man loo mooy ku dox jëm ca Yàlla gàttandu ko. Ne ko da ngay jaamu Yàlla daal, bañ ko bokkaaleeg dara. Daal mooy koo xam ne raxul dara. Wa tuqimu salaata wa tuuti zakata wa tasuumu ramadana wa taxujjul bayt. Fu la waxtu julli fekk nga julli ko, te fas yéene di liggéey liggéey bu lew ba mën a matal ponk azaka. Bu wooru koor ñëwee nga woor ko, te bu aj jotee boo amee loo aje ji nga aj, nga aj. Te fas ko yéene waajal, di ko waajal, di waajal aj. Ne ko ma dolli la ci loo xam ne nag yooyu yëpp ku koy def, su fekkee munta liggéey bay war a génne asaka, wala am na wéradi di ku koy tee woor, amut man-man bu ko yóbbu Màkka, nay jaamu Yàlla daal, bañ ko bokkaleeg dara, te fonk waxtu yi juróom, te téye aw làmmiñam. Téye aw làmmiñam, bokk yi xool leen ñam dem wetti li jëleen ci lu baax. Di jaamu Yàlla daal, bañ ko bokkaleeg dara, di julli julli juróom, di woor weeru koor, di liggéey liggéey bu lew, fas yéene génne asaka, fas yéene it waajal aji Makka. Mu ne ko yooyu yëpp li leen boole, ku mënut lee am na lu leen mën a wuutu luy yóbbu nit aljanna, mooy téye daal di laal làmmiñam wu tedd wa sallallahu alayhi wa sallam, ne ko téye kii. Sufyaan ibnu Abdillah it nee na laaj na ko, ne ko dama bëgg nga wax ma ci diine loo xam ne dootuma ko laaj keneen. Mu ne ko da nga naan gëm naa Yàlla, te fekk ba nga koy wax ma ngi sa xol ba. Fas nga yéen dootoo ci dellu gannaaw mukk ak yam àndal. Te teg sa tànk nag fa ko Yàlla teglu, mooy jub lang, istiqaama, fu mustaqim. Mu ne ko waaw, yooyu nag su ma ko defee ba noppi, ana loo xam ne moom nga naa ma wat na nga ko moytu? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génne làmmiñam teg ci loxoom ne ko kii. Kon bokk yi làmmiñ moom nga xam ne ñoom lañ dëkkal, moom lañ dëkkal. Kuy nelaw moom ngay nelawaale, kuy yeew moom ngay yeewwaale. Léeg-léeg mu rëcc génn ne teel te jeex na, bu xasee ba génn duutoo ko dab. Misaal nañ ko ci góor gu doon mag mu doon jàngal doomam lu bari ci àdduna. Bu ma ko tënkee daal, moo ne ko, da ko ne boo xëyee nga dem, bu takkusaanee loo gis nga ñëw wax ma ko. Ba mu jëkkee génn, li mu jëkk a gis mooy jaan.
Ju génn ci mpaxam mënatu caa delluwaat. Jaan ji dana tëll gis seen ko muy ñëw, mu bëgg caa delluwaat, xaju ca, mu taañaañal jàll. Ba ko bàyyam laajee lu mu doon, loo ca jàngee, mu ne ko dara, daa tiit rek. Mu ne ko wax nga gis, wax muy dem nga gis, bu xase ba génn mootoo koo tey. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ndax xam ngeen muflis mooy lan? Muflis moom la ñuy wax ci suñ jamono kuy yaxantu ba yàgg, yaxantu nga daanu, mu perte wala mu daanu. Ñam ko doon laaj ne ko ñun de leen ci xam mooy koo xam ne amutul dara te fekk amoon na dara. Yonent bi ne leen muflis dëgg, bu ma ko dee wax ci sama xeet bi, yowmal xiyaama lay feeñ. Mooy koo xam ne waxoon na ñaari baati seede yi, ñëpp dégg ko, moo ne gëmoon na ko ndax daana ko jëfe. Na mu ko doon jëfee mooy fu ko waxtu fekk daana julli, daana woor, daana liggéey di génne asaka. Waaye nag làmmiñam bi moom daf ko boyaloon. Ku ko neex mu xas la, ku ko neex mu ŋàññ la, ku ko neex mu yëjji la, teg ca it lu lang rek mu dóor mu daanu. Waaye lépp luñ ko ne ku ko def amit, doonte tuur deret la, jaral na ko ko. Lim làggal ciw nit moom kenn xamul nu mu toll. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na la mooy iflaas dëgg. Nee na bu ëllëgee kooku jëfam yu baax yooyee, ponk yi lislaam yooyee, na mu ko doon fonk fonk, la koy xajamal, xañ ko yool ba mu ca doon am, Yàlla dencaloon ko ko, mooy xàq yi ko topp te yëgu ko ba faatu. Su Yàlla àtte, kenn ku nekk da ngay joxoñ ne kee amel na ma, ñépp wutal si ko. Su ko defee buy fay ci lu baax lim yor ba jeexal tàkk, ñam yore loon des, ñu tàmbali jël ci seeni bàkkaar di ko yan ba mu fees dell. Moom la sëñ mag bi jàngale ne wa xaddu taflisin la daa man naqada an yatiya shaxsu bi amalin gada, ba mu àgg. Moom la jàngale foofu. Sëñ bu mag bi nag tënk na ci juróomi bayit nu jullit di moytoo aw làmmiñam, maanaam yi làmmiñ àndal, nga xam ne ñoom làmmiñ leen jur. Ku moytu juróom yatt yépp, aw làmmiñam mucc na ci jullit yi. Waaye bu mu ca yor di ko làng-làngee fu mu jëm ànd ak moom, na xam ne dese na lu bari. Boo demee ci Tasawudu Shubaan da nga ca fekk amma lisaana faxfaduha abadan min athamaniyati yatikum huda. Làmmiñ mii leen Yàlla booleel, na ngeen ko sàmm bu baax. Am na sax xakim buy wax ci xalaat nii rek, waaye xalaat bu jub la lay nuroon, ndax nee na yéemeeg làmmiñ boo ko xoolee bi ko Yàlla bindee, jamono ba nit ki tàmbalee wax, daf ko woddu ak fanweeri bëñ ak yaar, fanweeri gëñ ak yaar, dellu ko yeewaat aku càlla la gu jóge ci suufu làmmiñ wi jàppaat ci, nga xam ne bu jóg bay bëgg ak fenn fi càll gi jóg mu yam fa. Waaye nee na teewul daf ko muraat akum tuñ, waaye teewul léeg-léeg mu bëtt yooyu yépp ne teel. Moo tax sëriñ bi ne làmmiñ nag ngeen ko wattu bu baax ci juróom-yett yi may bëgg a lim. Ku ko man na fexe ba juróom-yett yépp bañ a génnee ci làmmiñam. Waaye nag wóor na it bu mu ca desee rek làmmiñ wa aaragut aw làmmiñam dëgg-dëgg, musu mu ci gut ci yoon wu jëm sawara, ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne hiya fi naar alkadibi wal ghibati wal miraai maa al jidaali wa min istihzaai. Mooy benn làmmiñ mooy fen. Fen nag ni bi ko sëriñ bi jàngale daf ne xaqiqatul kadibi ixbaaruka ma lam yaku thabitan bi qawli ulama, mooy wax joo xam ne dara xasawu ca dara. Su fekkee am na lu ca xasaw nag, am na nu mu tudd, mooy kàcc. Am na beneen boo xam ne moo tudd duural nit ki, waxut waxaanut, lii da nga ne moo wax nangam nga dolli ko, moo kàcc, mooy kàcc. Kàcc nag am na cim soow, soowum kàcc mooy soow mu rax ndox, soow moo xam ne dañoo dindi niw wa sotti ca ndox, mooy fen. Ñaareel ba jëw, ñetteel ba werante, ñeenteel ba daggente, mooy daal daanaka xuloo. Ñetteel ba yëjji nit ki di ko ñaawal.
Foo toog daanaka yàqu na, wala boog nga jàkkaarloog moom di ko laaj laaj boo xam ne bii da nga koy tiiñal. Lan la ñu koy def? Alkadbi wal xiibati wal miraai maa aljidaali wa min istihzaai. Li tax ma ne alkasbi mooy min athamaniyati, min alkasbi wal xiibati wal miraa wal xulfi fi lwaadi wa laani alxalqi tazkiyati nafsi bi qawli alxaqi. Ba ca topp mooy koo jox randiw ci wax du ko gëm. Boo ko nee juróomi waxtu du ko jaral jóg juróomi waxtu, day bàyyi ba mu soob ko rek, xam na ne yow mi ko wax ba nga ko waxee nga ci génn. Alxulf fil waad, laanil xalq mooy ko wax nga ñaan ko Yàlla, wala mu wax ko wax ñagas jëmale ko ci moom, loolu am ñu koy def. Waaye tazkiyatu nafs di wane boppam fu mu toll naan moom mooy nangam, mooy nangam, mooy nangam, wala ñu ne ko yaway nangam, yaway nangam, te du ko weddi, te xam na ne du nangam. Li qawli rabbi fiihi laa yushakku fi surati najmi fala tuzakku anfusakum huwa a'lam bi man ittaqa wa gayriha kalmasxi wa duaai ala alwara bidurri wal aswaai. Ba ca dolli ko mooy kaf gu bari, koo xam ne ab jotaayam kafi kese la, kaf ak ree rek, wax ñuy ree wala mu woo ñuy ree kese, la tax ñuy ree ci làmmiñ lay jóge, ay nopp di ko jël. Léeg-léeg it moom ci boppam mu wax loo xam ne mooy gën a neexaree ca la waaja di wax. Loolu it sëriñ bi nee na du sàmmoonteeg aw làmmiñ. Waaye la ca dolli ko mooy lu waay wax rek dëkk ñaanal nit ñi ab safaan. Diw Yàlla na ko nangam dal, diw Yàlla na dajeeg nangam, diw Yàlla na dajeeg nangam, te dara jagu ca. Moo tax njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallama buñ ca delloo jànge ko ca, jële ko ca ñi ñu gën a jege, day yomb lool. Bokk yi ma tudd lépp muy juróom-ñetti yëf mooy fen, jëw, werante, dàggente, di yëjj nit ñi, loo wax kenn du ko jox rendez-vous du ko gëm, di rëbb nit ñi, di leen tëkku ak di yëkkati sa bopp, wala ñu di la yëkkati ci làmmiñ nga ne cell, wala ngay bari ay kaf lool lu amul benn njëriñ. Donte am na kaf yoo xam ne mën naa amal nit njëriñ, ndax da ngay kaf ak nit ba wax ko li nga ko bëgg a wax te du mer. Waaye wax joo xam ne mënu saa jële dara lañu Sëriñ Tuubaa di wax ne sàmm leen seen làmmiñ ci juróom-ñett yi. Ku dem ci Suudu Subaan bu xaajum ñetteel ba da nga ko ci fekk. Ma xaajum ñetteel mi ngi tàmbalee ci ihsaanukum an taabudu dal minani ka annakum tarawnahu bil ayuni in lam takunu qad raaytumuhu faqad raakum faraqibuhu. Lu ngeen yëngal rek xam na ko. Kon boog làmmiñ mu ngi noonu ci lu néew ci lu bari. Nañu fexe ba jëm aljanna ci suñu làmmiñ, mooy di jaamu Yàlla te fexe ba doo gi tudd kenn loo ko warta tudde. Waaye nañ fexe ba moytu yoon wu jëm ca safaan ba mu jaaree ci suñu làmmiñ, mooy di fen, di jëw, di werante. Werante moom sëriñ bi jàngale woon na, waxoon na lu mu doon. Xaqiqatul mirai inda man dara juxuudu xaqin baadama qad zahara wa dafcuhu bi baatilin wa basi li kurhi xafdil jaahi inda annaasi. Werante dëgg dëgg moom moo gën a bari ci jamono. Nee na mooy fekk lu ne fàng di dëgg nga dindi ko, tuxal ko te doo fa teg dara. Boole ko nag mu jaral la ñu rey la ca, ndax la nga cay bañ du dara lu dul la nga weddi te muy dëgg rek nga bëgg a saxal ne la nga weddi yow la nga wax mooy dëgg, la ko wax du dëgg. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Ay gaaf yoo xam ne yii yonent bi jàngale na ne ku watt aw làmmiñam jaar na ci yoonu jëm aljanna, ndax nee nañ ko diw farata képp lay julli, waaye weeru koor dong lay woor, amul naafila, amul dara, waaye nag aw làmmiñam du ca wax kenn dara. Mu ne ja ma nga àjjana te demagul. Ñu ne ko kii day du sëlmal, saa bu sëlmalee farata taxawaat na, saa bu wooru koor jeexee it umaat na, waaye nag làmmiñam wa de moom lu ko ca neex wax nit ñi, ba ay dëkkandoom ñépp dañ koy muslu. Mu ne leen bu wàccul yoon woowu de tuubu ko, mi ngi jaar yoonu sawara. Yàlla nu Yàlla defal dëgg ak topp. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.